Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu groupe au service du Coran yépp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu génne, mooy bisum korité, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla boole ñu jéggal. Weeru koor gi nga xamee ni moom la ñu génnit, lépp loo xam ne def nañ ko ci yiw, Yàlla na ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Lépp loo xamee ni ay jumte la, Yàlla na ko suñu borom bi tabaraka wa taala jéggal. Bu loolu weesoo, mbokk yi, ñu ngi am mbégte di bokk ak yéen jataay bu bees bi ñu jagleel ko jàng téere bi nga xam ne moom mooy Xusnul Muslim. Mu nekk téere goo xamee ni téere gu am solo bi ci njëkk di sàkku ci yéen Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq ak sellal ngir ñu mën a tàmbalee téere bi, waaye ngir ñu mën koo jeexal te Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp. Jàng bi nag ni muy demee mooy ci suba gi dañ koy jéem a jàng yax boobu, maanaam nu benn ñaan lañuy jël jàng ko. Su ko defee képp koo xamee ni bëgg na koo jàngit mu jàng ko. Bu ñu demee ba jàng ko it, nit ki jéem a góorgóorlu nag mokkal ko. Su ngoonee incha allahu ñu ñëwaat mën a tekki ñaan boobu. Loolu nag li tax mu am njëriñ, ndax dina permettre ñett yi nga xamee ni moom mooy tax ñuy wax jàng, ñett yooyu dina daje. Bi ci njëkk mooy nga jàng ko ba xàmme ko, ba xam ne nii leen koy jànge. Ñaare ba mooy nga mokkal ko. Ñetteel ba mooy nga jëfee ko. Amaana ñett yi boo ko amee nag, su boobaa am na beneen yiw bu màgg bi lay xaar, mooy nanga ko jàngee ba mokkal ko ba di ko jëfee, nga fexe ba jàngale ko. Kon jubluwaay bi loolu la, mooy képp koo xamee ni bu mu xaar jeexal téere bi, waaye képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfiq ba nga mokkal benn ñaan, góorgóorlul jàngal ko say njaboot, waaye góorgóorlu it jàngal ko képp koo xamee ni yaakaar nga ni boo ko jàngalee dina ko mën, waaye dina ko jëfee ngir mën a màng ay yiw. Téere boobu nag mën nañ koo wax rek àndandoowu jullit, mooy jullit bi fépp fu muy dem war na ànd ak téere boobu. Loolu dafa tekki ne kon su fekkee ni mokkal nga ñaan ya nekk ci téere ba yépp ba di ko jëfee, kon béréb boo ñëw rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ko fa ñaan, su boobaa danga ko fay wax. Loolu moom moo tax nag njëriñu mokkal téere bi am solo, ndax dinay jafe trop nga yor téere bi ba béréb boo ñëw rek nga mën a ubbi téere bi ne xaaral ma jàng ñaan boobu. Kooku nag xëj na ki nga xamee ni mokkalu ko war na koy def, waaye ki nga xamee ni Yàlla defal na ko yombuteef ngir mu mokkal téere bi, mokkal ko ngir béréb bu mu ñëw rek mu jéem a góorgóorlu fàttaliku la nga xamee ni moom mooy ñaan boobu ngir wax ko. Njëriñu mokkal boobu it ngir mu mën a yomb ci yow, faaw ñaan bi ngay jàng nga di ko jëfee, faaw ñaan bi ngay jàng nga di ko jëfee. Rawatina nag ñaan yi ci ëpp bis bu nekk yaa ngi koy jëf. Masalan su fekkee da nga yeewu, bis bu nekk yaa ngi yeewu, bu la Yàlla defalee tawfiq, bis bu nekk yaa ngi génn sa kër su fekkee ni amoo ngant wa ila axiri. Donc am na ay ñaan yoo xamee ni bis bu nekk yaa ngi koy def, su fekkee ni yaa ngi koy jëfee, yaa ngi jëfee ñaan yooyu, su boobaa ñaan ba dafay yomb ngir nga di ko mokkal. Mu am yeneen i ñaan yoo xamee ni xëj na Dinay yàgg pour nga mën koo ñaan. Yooyu it nga jéem a góorgóorlu, jéem koo mokkal, wala bu la Yàlla dafa lay xéewal ci waxtu boobu nga xamee ne am nga mbir moomu, su boobaa nga def ñaan boobu. Kooku mën nañ cee joxe misaal ci yére bu bees. Nit ku nekk wala ñu bari ci doomu aadama yi, du bis bu nekk la ñuy am yére bu bees. Kon nga jéem a góorgóorlu ba boo amee yére bu bees nga jéem a def ñaan bi, waaye nga mokkal ko sax balaa boobu. Loolu it am na solo. Téere bi it njëriñ ba mu ba ca nekk mooy téereb ñaan la boo xamee ni mën na laa fegal ci lépp loo xamee ni lor, ndax am na ay musluwaay yoo xamee ni yow boo ko defee da ngay gis ni doy na la sëkk ngir Yàlla muccal la ci béppum lor. Waaye téere la boo xamee nit téereb ñaan la, te ñu ñëpp aajowoo ni ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala. Waaye téere la boo xamee nit bu fekkee ne yaa ngi koy jëf, dañ lay bindal ay tiyaaba, moo xam ci wax gi yaa ngi koy wax noonu ci bërëb booy dugg, dañ lay bindal ay tiyaaba, donte daf lay aar, waaye donte it mu nekk ay ñaan. Waaye ñeenteel ba ci ëpp solo it mooy yaa ngi topp la yenant bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, te loolu moom mooy njëriñ bi nga xamee ni mooy bi ëpp solo, ndax bëgg yenant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga topp ko. Bu ñu naree dugg ci njëriñu topp yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko suñu borom bi tabaraka wa taala wax ci Qur'an ak li yenant bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci njëriñ bi nekk ci topp ko, su boobaa daanaka xëj na bunt bi ñu war a jël ci téere bi daanaka duñ ko jël. Loolu nag dafa jar nit ki gëstu waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla defal ñu tawfiq ba ñu mën a góorgóorlu ñun ñëpp jàng li nga xam moom mooy téere bi. Njëlbeenu téere bi nag, borom téere bi wax na ci njëriñu tudd Yàlla ci ay laaya yu bari yoo xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci ak ay xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëriñu tudd Yàlla nag ñu ngi koy bàyyeeg suñu mbokk, suñu mag, suñu ustaaz Racine bi nga xam moom la ñu jagleel bayaan. Du ñàkk ci tomb yi ñuy jël di ko leeral askan bi, du ñàkk dina ci boole njëriñu tudd Yàlla. Di ko ñaanal moom tamit Yàlla defal ko tawfiq. Ñaan bi njëkk bi ñuy tàmbalee tey mooy nit ki su yeewoo ci nelaw li muy wax mooy azkar istixaazi min al nawm. Alhamdulillahi alladi axyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladi axyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladi axyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur. Incha Allah kon ñu déglu leen rek. Barakallahu fina wa fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën a ñëw nag ci tekki ñaan bi nga xamee ni moom la ñu jàngoon tey ci suba ak yan jàngat lañ ci mën a jëlee. Kon ñaan ba moo doon alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yow loolu la doon wax. Loolu nag la muy tekki mooy ñi ngi sant suñu boroom bi nga xamee ni moo delloowaat suñu ruux wala moo ñu dundalaat ginnaaw ba mu ñu faatee, te ñun ñépp ci moom lañuy dellu. Ñu baamtu ko, ñu ngi sant suñu boroom bi tabaraka wa taala moom mi nga xamee ni moo delloo suñu ruux wala moo ñu dundalaat Ginnaaw ba mu ñu faatee, te ñun ñépp ci moom la ñuy dellu. Kon loolu moom mooy li nga xamee ni mooy tekki ñaan bi. Baax na it ñu leeral ko ci français, incha Allah. Donc concernant la traduction en français pour la première invocation du réveil, le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait: Louange à Allah qui nous a rendu la vie après nous avoir fait mourir, et c'est vers lui que s'effectuera notre retour. Voilà en bref l'explication ou bien la traduction même de cette invocation. Jàngat yi nga xamee ni moom la ñu am nag ci ñaan bi, bi ci njëkk mooy ñu war a yëg ne jullit bi saa su ne dafa war di sant boromam tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddub alhamdulillahi la tàmbalee. Kon jullit bi saa su ne danga war di sant sa borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yi mu lay jox ba ci nattu ya nga xamee ne moom la lay teg. Alhamdulillahi alladi bi ni'mati tatimu salihat. Alhamdulillah ala kulli xaal. Maanaam ngay sant sa borom bi tabaraka wa taala saa su ne, nga di ko sant ci xéewal yi nga xam ne moom la lay jox, ci nattu yi nga xam ne moom la lay teg. Ndax cant boobu ngay sant sa borom bi tabaraka wa taala ndollent la ñeel la yow. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala nee na boo ma santee rek ma dolli la. Kon jullit bi war na góorgóorlu ci xolam di sant Yàlla, war na góorgóorlu ci làmmiñam di sant Yàlla, war na góorgóorlu ci ay cëram di sant boromam tabaraka wa taala. Loolu it nit ki war cee góorgóorlu kem kàttanam. Ñaareeli jàngat bi nga xamee ni war nañ koo am ci li nga xamee ni moom mooy ñaan bi, mooy ñu yëg ne ndekete nelaw xéewal la. Nelaw xéewal la boo xamee ni Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala jagleel na ko doomu aadama yi. Léeg-léeg doomu aadama ci xelam bu gàtt dafay jàpp ne xéewal day ni mu koy déggee rek mooy li la bett nekk mbégte. Léeg-léeg nga ñàkk trop, Yàlla may la wërsëg, lii xéewal la. Léeg-léeg nga ñàkk wér gu yaram, Yàlla dafa la nga wér, xéewal la. Léeg-léeg amoo ay njaboot, Yàlla bettee la ci mën-mënam nga am ay njaboot, xéewal la. Waaye yeneen yi nga xamee ni tey yaa ngi bokk ak moom di dund saa su ne, bu guddi jotee lu mel ne nelaw bii, bu guddi jotee lëndëm kurus nga mën a nelaw yeewuwaat. Bu fekkee ne sa xel dafa gàtt rek, su boobaa da ngay jàpp ne lii du xéewal. Te fekk ne mbokk yi, nelaw xéewal la bu ñu suñu borom bi tabaaraka wa taala dafal. Ndax ñaata doomu aadama ñoo bëgg nelaw mënuñoo nelaw, bal mën na am dara jotu leen, mën na am li nga xamee ni moom mooy waral li nga xamee ni moom mooy waral nelaw googu yépp am nan ko. Su fekkee ni tàngoor day tax duñu nelaw, am nan kër, am nan ventilateur, am nan clim. Su fekkoon ni tamit poussière wala leneen loo xamee ni moom mooy tax duñu mën a nelaw wala weñ, mën nañ jël seeni matuwaay ni am nañ dëkkuwaay wala am nañ yenn mbir yoo xamee ni mën nañ faa dugg ba weñ du leen laal. Waaye ànd ak loolu lépp dañuy am jafe-jafe di nelaw, dañuy am jafe-jafe di nelaw. Loolu kon bu ko nit ki yëgee dina gis ne ndekete subhanallah nelaw xéewal la. Nga gis keneen koo xamee nag yooyu yépp amu ko, mën na am ca mbedd ma lay tëdd, waaye buy tëdd rek di nelaw, buy tëdd rek di nelaw. Kon gis nga nelaw boobu xéewal la ci buñ ko mënee natt feneen foo xamee ne gën naa sori. Yàlla am na ñu muy teg feebar yoo xamee ni pour ñu nelaw problème la. Li gën a néew rek li nga xamee ni mooy insomnie, Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala su la ko tegee léeg-léeg doo nelaw ba bëccëg bi mën ngaa am jafe-jafe ni man de biig nelawuma ndax damaa am li nga xamee ni moom mooy insomnie. Kon nelaw xéewal la boo xamee ni suñu borom bi tabaaraka wa taala daf la koo jox, nga war a delloo njukkal sa borom bi tabaaraka wa taala ci lan? Ci sant ko. Ñetteeli jàngat bi nga xamee ne war nañ koo am mooy ñu bàyyi xel ne nelaw raqu dee la. Ñun ñëpp dañuy dee, ñun ñëpp dañuy génni àdduna, dañuy génni àdduna. Waaye nelaw bi nag am na ñoo xamee ni foofu la ñuy jaaree, foofu la ñuy jaaree génni àdduna.
Waaye am na ñeneen ñoo xamee nit foofu la ñuy delluwaatee ba benn àpp boo xamee ni suñu borom bi tabaaraka wa taala rek moo ko xam. Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala nee na dafay jot li nga xamee ni moom mooy ruux yi ñi nga xamee ñoom ñooy ñi faatu. Ñi nga xamee ni nag ñoom ñooy ñi faatu kat, ñooñu moom faatu nan. Waaye ña nga xamee ni moom Yàlla namm na ñu dundaat, nee na su boobaa ñooñu day ñu delluwaat, jagleel leen nag ab àpp boo xamee ni suñu borom bi tabaaraka wa taala moo ko xam. Nee na lii day dafa nekk ay tegteel pour ñi nga xamee ni ñoo ñi xalaat. Boo demee ci sóoratu Zumar di nga ko fa fekk. Kon da ngay gis ni ndakate nelaw rakku dee la. Kon ka nga xamee ni Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala muccal na la ci li nga xamee ni moom mooy dee googu, ngir wutal la ab bi ci njëkk mooy danga kaa war a sant moom suñu borom bi tabaaraka wa taala. Sant ko ci ne moom kat moom ci boppam moo la dundalaat ci ba mu la faatee, waaye nga amaat beneen yëg-yëg ne ndakate man kat dund naa tey wala dundaat naa tey, waaye am na benn àpp boo xamee ne suñu borom bi tabaaraka wa taala rek moo ko xam. Te nelaw gi saa su ne maa ngi koy def, wala bis bu ne maa ngi koy def, kon daf maa war bis bu ma yeewuwaatee rek ma santaat sama borom bi tabaaraka wa taala. Kon nii la ñuy déggee la nga xamee ni moom mooy ñaan bi, mooy ñu ngi sant suñu borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xamee ni moo ñu dundalaat ginnaaw bu mu ñu faatee, te ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu nga xamee ni buñ déggee wax dañuy xool gën a rafet jëfee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.